A'uudu billahi bismillah. Wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Kaset bii daal daa mel ne li ëpp ci mbiri weeru koor andi na ko. Woor weeru Ramadan ponk la ci ponki lislaam yi. Ñu ngi ko farataal ci atum ñaareelu gàddaay ga, nga xam ne xare Badar ba amoon ca weeru koor wa, mooy rek weeru koor wa njëkk a woor ca bañ ko farataalee. Koor ga ñu njëkk a waral ci jullit ñi mooy woor yawmu Ashura. Bi woor weeru koor ñëwee nag daal di koy wecc, nga xam ne yawmu Ashura woor ko léegi ak sopp la, woor Ramadan nag mooy ponk ba di farata ja. Baatub as-sawmu koy firee koor, bu dee ci langu arab wi rek mooy al imsaaku wal kaffu xani shay, loo xam ne bàyyi nga ko rek woor nga ca. Te bu njëkk sax daanañ jaamoo Yàlla ci téye aw làmmiñ bañ a wax, jàppee ko koor. Koor nag ci ni ko lislaam indee, niki ci Ramadan mi, mooy la dale ci fa fajar fenke ba jant bi so. Ki gëm Yàlla bañ a faj bànneexu biir, bañ a faj bànneexu sawukaay, te jublu ca jegeñ Yàlla boroomam, ca noone mu bàyyee faj bànneexu biiram ak sawukaayam. Koo xam ne daal bàyyi nga lépp luñ ne day yàq koor la dale ci fi fajar fenke ba jant bi so, te Yàlla rek tax ak yéene koo jege jëfi ndigalam, loolu kon mooy koor. Kon Ramadan ba sun boroom ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun, muy ca Baqara laay ba tolloog 182. Tegaat na ca shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqaan, ba daaneele faman shahida minkum shahra falyasumhu. Laay boobu moo tolloog 184. Kon weeru koor noonu la saxe ci digleb alquran. Bu dee ci hadiis itam miin nañu hadiisu Ibnu Umar boobu nga xam ne mooy buniyal islaamu xalaa xamsin shahadati an la ilaha illallah, te hadis boobu muttafaqun alayhi la. Bu ñu nee nag woor weeru koor ponk la, farata la, ci kan lay doon farata? Am na sart yoo xam ne mooy tax koor war jëmm ji. Ba ci jëkk mooy kàllafe. Gone koor waru ko, te sax bu dee ci yoonu Maalik moom dañuy sib gone mu woor, ndax dañu ne day néewal kàttanu yaramam, néewal kàttanu xelam rek, te gis ñu ca njariñ. Am na nag ñu sopp ci yeneen ngir yi ñuy teel a tàggat gone yi ci koor, ndax buñ ca àggee fekk ñu tàmm ko bu baax. Kon daal koor moom wuute na ak julli. Julli moom dañu ne ci addis ba seeni gone ku ci am 7 at nañ koy digal muy julli, bu àggee ci 10 nag moom nañ ko ko digal, te su bañee bañ a julli nañ ko dóor ba mu xam ne julli mi moom fu kawe kawe la ko borom bi teg. Boo seetloo nag ci aada lu bare bare ci gone yi daañu dem sax bay woor koor yi ngàtt nga yi, te nag am farlu di julli julli juróom, di jéem laab ga ca war ak lépp moo leen di të lool. La ci gën a doy waar mooy seeni waajur duñu yittewoo loola, nga xam ne kon li ci ëpp ci waajur yi ak seenu ñàkk yittewoo googu wàll Moo koy indi. Ñaareel ba, mën a woor. Koo xam dafa tële bu wér a wér, ni ki dafa tawat tawat joo xam ne mënta woor, koor waru ko. Koo xam ne it tawatut waaye day nàmpal mbaa mu toll ci ëmb te jàpp ne su wooree rek bu dee kii nàmpal, nàmpal ga du aw aw yoon, wala bu dee ka ëmb, ëmb ba mën naa am sikk, ba tey ñooñu koor waru leen. Bu ñu ragalee sax ne bu ñu wooree ñoom daañu faatu mbaa lu rëy rëy dal leen mbaa mu dal kay nàmp mbaa kañu ëmb sax, woor ga day daal nekk lu araam, duñu ko sañati. Waaye nag wóote nañ ñoom ñaar ci kaw kii nàmpal moom bu nàmpal gi taxee mu bañ a woor bis bu ne mu war a lele, maanaam joxe ab liibar, ndax boo ko dee seet moom ci boppam tawatut, doom ji ci boppam la ragal ne su wooree nàmpal ga du aw yoon. Ki ëmb nag moom bu fekkee ëmb ba ci boppam moo tax mënta woor, dañuy jàpp ne dafa tawat tawat ju wér a wér, ba kooku moom lele du ko war, maanaam joxe bis bu ne ab liibar du ko war. Sartu ñetteel bi ci tax koor a war mooy ñàkk tukki. Koo xam ne day tukki ci Ramadaan, tukki boo xam ne mat na doxu wàññi, bu ca sart yi dajee koor waru ko, donte sax xam na ne bu wooree itam du sonn, du tee rek am na sañ-sañu bañ a woor te fay rek moo ko cay war. Teewul nag koor lañ ci gën a taamu. Ki nga xamee ne koor war na ko, mi ngi tukki waaye xam na ne moom mën naa woor te du ci am tukki ba du ko teg benn coono bu koy metti bopp, mu woor koor ga wàcc ko, mu am tuyaabay Ramadaan, moo gën mu di ko bàyyi di ko fay bor. Ñu seetlu foofu ne bu dee nag wàññi julli yi ci tukki moom dañu koy taamu lool, nga xam ne la wàññi nga julli yi gën a noppale noppale mooy sunna soo xam dañoo taamu ñu sàmmoonteeg moom bu baax, nga xam ne boo dee tukki sax sa sunna nekk wàññi, duñu taamu nga fekk koo xam ne moom day matal julli ngay ànd ak moom mu di la jiite, ndax faaw mu yóbbu la ci matal googee.
Man ngaa far leeral ne mag moo xam ne dafa màggat ba mënatuta woor te yaakaarul ne li ko des ci dund dana mën a woor, koor wàcc na ko, waaye daañu sopp ci moom nag bés bu ne mu def lele googu, maanaam joxe benn liibar. Su fekkoon ne nag magi na nii mën naa woor, waaye bu wooree itam tawat mën na ko caa dal mbaa dana sonn coono bu métte métti lool, mën naa bañ a woor kon ba tey te joxe rek liibar boobu ci bis bu ne. Su fekkoon ne nag àgg na ci bu wooree moom far faatu mbaa lu rëy rëy dal ko ci yaramam, kon bañ gaa woor te daal di nekk lu war a war.
Ñetti sart yooyu mooy sart yi tax koora war, tey sarti war dong. Sarti wér ga nag li tax ñu ne koor gi wér na, jaanam wàcc na, mooy kooku dugg ci lislaam. Ndax bu dee yéefar dëgg la sax digal nañ ko koor, waaye nag bu wooree itam moom du wér ndegam duggul ci lislaam. Ñaareel bi ci tax koora wér mooy jamono jamuy woore dëppoog jayoon digle ku ko woor. Weeru koor moom muy Ramadaan mooy jamono jañ digle ku ca woor, waaye nag tey bisub korite mbaa bisub tabaski ñaari bis la yoo xam ne dañoo araam ku leen woor. Nga xam ne kon boo tegee fee kooru Ramadaan ku bëgg na woor bisu korite mbaa bisu tabaski, ñu ne jooj jamono kat nanguwut koor, koor ca daa araam.
Jamono joo xam ne yoon nanguwut ku ca woor, niki bisub Tabaski boobu mbaa bisub korite boobu ku ca woor def lu araam te du wér. Koor guñ jagleel it ci jamono sàngam boo ko deful ci jamono jooja ba tey du wér. Sart yi nga xam dafa boole nag di sarti war di sarti wér, ba ci jëkk mooy xel. Koo xam ne àndut ak sagoom, moo xam dafa dof mbaa day xëm, koor waratu ko. Waaye nag kii xam moom buñ ci àggee daanu ko teqale, nan wax rek ne ki nga xam ne moom dafa dof wala mu jegee dof moom koor waru ko.
Bu dee daal dof gu sarale moom dana wuteeg xëm, ndax xëm moom li ci ëpp du faral la sarale di wéy ba noppi yàgg. Moo tax nag am na fu ñu nuroo, daañu ko leeral ci kanam. Waaye jàppal ne ka dof wala kay xëm koor waru leen, te bu ñu wooree itam koor ga du wér.
Ñaareel ba nag mooy bu dee jigéen mu bañ a amee dereti mbërëg mbaa dereti wasin. Jigéen bu xasee gis kenn ci yaari deret yi koor ga waratu ko, te bu ko defoo nit du wér, araam na sax mu song di ko def. Bu jigéen toll woon ci gis baax nag, ñu dem ba toll ci fajar di fenk net, bu yëg ci boppam ne fii mu nekk laab na, kon koor googee war na ko, war naa woor bis boobee, doonte laabam googu dafa tombe net ak fenku fajar it du tee koor ga war ko. Bu dee sikki sàkk nag bi muy laab ci deretam jooju ndax fajar fenkoon na wala fenkutoon, dañ koy wax ne ko defal li gën a wóor, woor bis boobu, ndax jamtalu na ne ba ngay laab booba fajar fenkagut, fay ko itam nag, jàppee ko bor fay ko nag, ndax mën naa am bi ngay laab fekk fajar fenk ba yéene jàll, kon daal coono lay doon, ndax dañ koy wax ne ko wooral bis boobu te du tee nanga ko fay bor, wooraat benn bis fayee ko ko. Ñetteel bi ci sart yi tax koora war te buñ ko defee mu wér mooy ñu dugg ci weeru Ramadan. Li fekk àgguñu ci dugg ci weeru koor wi, ku woor itam koor ga du war, te ku woor it koor ga du wér, maanaam des ku mën a boole ci weeru koor. Lañuy xamee nag ne Ramadan dugg na te warees naa tàmbalee woor, benn ba mooy baraxlu mi ko jiitu am fanweer mbaa ñu gis weer wa mu leer naññ. Danañ xamee ci loolu ne kon koor gi war naa daal tàmbali ca bis ba ca sës. Kenn képp nag bu gisee weer wa, bu dee ci yoonu Maalik moom du tax kenn woor ku may moom, moom mu gis weer wi teg ci bëtam moom war naa dogu ci woor. Su ko waxee kenn gëmu ko itam ba tax mu bañ a woor, faaw war naa fay alamaan, ndax moom ci gàttal daal koo xam ne moom gis na weeru koor wi ak lu mën di am rek moom war naa dogu ci woor, su wóorul rek war a fay bis boobee ba noppi fayaale alamaanu koor boole ca. Waaye nag bu dee ca kori ga moom bu ko wóoree ne léemu seen weer wala it te mënu koo saxal ci kaw am keneen ku ko wéttali ñuy ñaar mbaa ñu ëpp ñaar, menn moom rek moo gis weer wa ca korite ga, du saña wori, day yéene wori ci xolam rek, waaye wori dëgg-dëgg bu fés buñ xamee ni moom mii gis ko gis weer yi moo ko tax wori moom du ko sañ, ndax dañuy bañ ubbi bunt boo xam ne naafiq yi dañ ciy tàmbalee ku dem ba bëgg a wori rek daal ne man gis naa weer wi wori naa. Kon ci terutel weer wi moom jenn jëmm rek bu gisee weer wa war naa woor, du ko sañ a bañ. Waaye nag ca kori ga moom bu ko gisee itam day wori ci xolam te bañ a wori wori gum fésal. Ba tey am nañu ne mën naa wori ca biir wori goo xam ne ko wax kenn du leeral ne
Gis ku ma gis weer yi moo ma tax a wori. Ba tey sax bu fekkee dafa toll tolluwaay boo xam ne ku ko gis muy lekk ka naan mu jàpp ne la ko tax a wori du gis kum gis weer wi leneen la, mel daa fekk mu nekk ci tukki wala fekk muy jigéen joo xam ne day nuru ne daa amee baax, xam ne koo gis jàpp ne daa toll rek ci mënta woor moo ko tee woor, loolu kon ba tey mënees na ko.
Am na sax ca dëgg-dëgg ñaari nettali yoo xam ne boo ko déggee day mel ne kenn ku maandu rek mbaa nga ne kenn kuñ doyloo rek bu seeree koor ga dal nay sax. Benn nettali bi Ibnu Abbas moo ne sàmmu arab dafa ñëwoon ci yonante bi ne ko man de gis naa terutel weer wi. Yonante bi ne ko ndax yaa ngi seere ne Yàlla rek ay buur? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax yaa ngi seere ne man Muhammad mi Yàlla ma yónni? Mu ne ko waaw. Yonante bi ne kon Bilaal jógal yéene ne ni ñëpp maase ci woor bu ëllëgee. Jaa arabiyun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa qaala inni ra'aytu al-hilal fa qaala atashhadu an la ilaha illa Allah? Qaala na'am. Qaala atashhadu anna Muhammadan rasulullah? Qaala na'am. Qaala ya Bilal addin fi nnaasi falyasuumu gadan. Rawahu Abu Dawud. Ak nettalib Ibnu Umar mu ne nit ñi dañ doon séentu terutel weer wa, ma gis ko dem ne yonante bi man de gis naa ko. Yonante bi daldi woor ba noppi itam digal nit ñi ñu woor. Mooy waxaan Ibni Umar qaala tara annaasul hilaala fa axbartu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anni ra'aytu fa saama wa amara annaasa bi siyaami. Rawahu Abu Dawud.
Kon seetlu nga ne ñaari net lii moom bu ci nekk dëgëral na ne kenn képp ku maandu mën naa saxal ne Ramadan dugg na te warees naa woor. Waaye nag bu dee ci yoonu Maalik moom dañ dul sukkandikoo ñaari net li yooyu, ndax ñi gëstu addis yi nee nañu ñaari addis ñi benn bu ci nekk dafa doyadi. La leen dëgëral rek mooy benn ba may doole ba ca des ci ànd gi ñu ànd rek, waaye bu dul loolu moom addis bu ci nekk boo ko beree daif lay doon. Kon jàppal ne yoonu Maalik bi nga xam ne moom lañ topp nag ci ndigalul sëriñ bi, moom ñaar ñi maandu rek ñoo mën a saxal feeñu weer wa, mbaa boog mu ëpp ñaar, ñaar ñu maandu mbaa ñu ëpp ñaar, mbaa boog mu àgg ci doon mbooloo mu bare bari moo xam ne ñoo ñëpp nee nañ gis nañu weer wi, te ku seet da ngay wax ni ñii daal mënuñoo kompaloo wax ne gis nañ ko te gisuñu ko. Benn ñaar ñu maandu mbaa ñu ko ëpp mbaa mbooloo mu bare noonu daal wax feeñu weer wa ñu sukkandikoo ca loola. Ba tey it bu fekkee gisuñu ñaar ña maandu ña nga xam ne ñoo teg seen bët ca weer wa, gisuñu itam mbooloo ma nga xamee ne ñoo wax ne gis nañ ko te kompaloo mënta am ci ñu bare noonu, waaye am na ñaar ñu maandu ñu nettali jële ca ña gis wala jële ci mbooloo mu demee noonu, wala am na mbooloo mu bari mu demee noonu nettali nu gisug ñaar ña gis wala gisug mbooloo ma gis. Ba tey loolu lépp sukkandikuwaay la, wéeruwaay la ci xam ne weer wa sax na warees naa woor.
Kon takkal rek ne kenn ku maandu moom lu mu maandu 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 bu gisee terutel weeru koor wa moom rek moo war a woor, ak nag keneen koo xam ne moom du faral yittewoo séentu weer wi, day bàyyi rek ba dégg ne feeñ na mu daldi woor, ba feeñ na mu wari, waaye moom amul jenn yitte ci googu wàll. Kooku nag moom su ko kenn ku maandu rek waxee ne weer wi feeñ na, war naa jàpp ca loola daldi war a woor.
Ndegam nag alquran ne faman shahida minkumu shahra falyasumhu, Hadis ba ne suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Al Buxaari yi andi na ko, Muslim itam noonu. Kon nattabli wuñ ne fa weer wa feeñe moom daañu war a woor, ndax nag loolu daa war a matale àdduna sépp sépp fu ab jullit nekk rek bu déggee ne barab sàngam weer wa feeñ na fa, ne bon fu ca weer wa feeñ rek war fa ca des. Mbaa nga ni nun ñi fi nu nekk ci Sénégal bu weer wa feeñe woon sax Makka mbaa feneen ak feneen ni ki Jakarta ci Indonésie koor war nu foofu nag jàppal ne am na ak wuute goo xam dafa yàgg lool. Am na ñu ne àdduna sépp lañuy jàppee benn barab nga xam ne fu mu fi wéree ne weer wa feeñ na foofu rek ñëpp ñëpp ñoo war a jàpp ca loola woor. Am ñu ne déedéet, barab ba nga xam ne fa la weer wa feeñe ak ña dend ak moom nga xam ne mën nañoo bokk waxtu wu ñuy seenu weer di ko gis, foofa rek la koor gay ware. Waaye lu gën a sori loola rek koor du leen war, duñu sañ a woor sax.
Ñoom ñu ne li ñuy wax ittifaaqul mataali'i ak ixtilaaful mataali'i dañ ko cay seet. Bépp gox boo xam ne seen diggante sorewul noona ba mën nañoo bokk di séentu weer, fu fa weer we feeñ rek ñoom ñëpp ñu war a woor. Waaye nag lu gën a sori loolu moom duñ ca sañ a bokk, mooy mu feeñ feneen fu bokkut ak foofa du tax koor ga war leen. Nga jàpp baax nag ne wuute boobu wuute bu yàgga yàgg la, tàmbalee ci jamono njëkk ja ba ci jamono ji nu toll. Bul defe ne day wuute bu yees. Li yees kay moom mooy am ñoo xam ne dañoo fab seen mbir yépp wékk ko ci waa Màkka, nga xam ne bu Màkka jàppee ñu jàpp, bu Màkka bàyyee ñu bàyyi, takk rek seen mbir ci Màkka. Loolu moom mooy lu yees loo xam ne yàgguta am, te léegi daa mel ne am na ñu ko def muy ay kuréel wala muy ay réew. Daa am na ñuy wax naa ndegam weer wi wenn wi la, kon jullit ñi war nañoo mën a bokk benn bis bu ñuy woor aka woree ka nangam ak nangam ci xeeti jaamu Yàlla yi aju ci weer wi. Waaye loolu du ci ab takk, ndax jant bi li ëpp ci waxtu yu julli yi mi ngi aju ci jant bi, te jant bi benn la, te seetlu nga ne moom xeetu julli yi kenn xalaatu ko takk ci wenn waxtu ne ñëpp ñëpp ñooy bokk wenn waxtu wu ñuy jullee. Loolu xel boo ko dee seet waxtu yi julli juróom julli ñëpp ñoo ko bokkle ci waxtu ñu ko war a takk. Waaye nag ni muy dikkee ci jamono day wuute wuute goo xam ne doy na waar. Boo seetloo waxtu wa Màkka yi julli ak waxtu wa waa Amérique di julli ak waxtu wa fii di julli, te ku ne yaa ngi ko takk ci ndigal li nga xam ne moom la hadis ba waxoon ci ba muy wax waxtu yi julli, te ku ci nekk xam nga ne la nga def mooy yoon, mooy lañ la sant, ca ngay amee ngërëm. Mel ne weer wi it noonu rek moo ca gën a wóor. Ba tey it am na xadiisu Ibni Abbaas boo xam dane Umul Fadl daa yónni woon ndaw ca Muhaawiya ca Shaam. Ba ndaw li ñibbisee nag fii ci Madina, Ibnu Abbas ne ko waaw, loo xam ci weer wi? Mu ne ko foofee ca Saam day guddik àjjuma lañ gis weer wi. Fekk nag bi ko Ibnu Abbas laaj day ci mujj gu weer wa, Ibnu Abbas ne ko nun day gaaw lan gisoon weer wi, te it dañuy woor rek ba nu am fanweer mbaa boog nu gis ko ci séentu bu njëkk bi. Ndaw loolu ne ko waaw, dangaa mënta doyloo gis-gisu àjjuma ja Muhaawiya jàpp ba woor.
Doo doyloo looloo? Ibnu Abbas ne ko déedéet, nun lii lañu yonante bi digaloon.
Ba tey boo seetloo da ngay wax ne jullit ñëpp ñoo bokk ci ndigalul seen koor mi ngi tàmbalee ci waxtu wa fajar fenke yam ci ba jant ba soxee. Waaye seetal rek léegi waxtu wa jant bi fenk ak waxtu wa muy so ni mu wuutee ci barab yi ci àdduna.
Waxtu wa fajar di fenk foofee ca Makka bañ war a bàyyi lekk ak naan, maanaam war a jàpp koor ga, ak waxtu wa fajar di fenk ca Amérique bañ war a jàpp koor, ak waxtu wa fajar di fenk fii ci Sénégal ban war a tàmbali koor. Ba tey itam wàllu soxu jant bi say boo wax ca loolu wuute nañ wuute goo xam ne kenn xalaatu koo dëppale, kenn du jéem a wax sax lu ko nuru, ku ko wax ñu ne la da nga àndut ak sam xel.
Sunu réew mi nag moom di Sénégal, Yàlla da ko wuutaleeg réew yu bare bari ci àdduna bi, ba tax na daal jekki di wax naa nañu seet nu ñu defee benn di woorandoo mbaa lu ko nuru, mel na ne moom matut a jéem, ndax nuruwul daal ne ku ko jéemit dana sotti.
Te it ni ñu jàppee ne jullit ñi bokk bis bu ñu wooree mbaa bokk bis bu ñu waree mbaa bis bu ñu tabaskee, niñ defee ne noonu la amee njariñ, boo ko dee seet amewu na benn njariñ bu may ci saaxir rek mu mel ne bennoo nañu, déggoo nañu. Ni ñu defee ne it kenn ku ne jàpp ca la nga jàpp, boo gisee la doy woor nga woor ci kori ga noonu, la doyut nga bàyyi. Ñoo defee ne loolu day wàññi dara, waaye mel na ne amul wenn wàññen wu may nag. Ñu bari ci ñiy parparloo dañuy jàpp ne lañu gis rek mooy dëgg, lu bokkut ak moom du dëgg. Lañ jàpp rek mooy sunna, lu bokkut ak moom du sunna. Mel ne bu ñu waree tàmbali koor gi mbaa bu ñu waree wori, ñi nga xam ne ñoom dañuy wax dañoo ànd ak waa Màkka, mbaa dañu ne fu weer yi feeñ rek ci àdduna bi ñu war a woor mbaa ñu war a wori, dañu daal tàmbalee wax fi saasa ñëpp yi dégg ne nun lii la ñuy def te li ñuy def mooy sunna.
Bu fekkoon ne kilifa gu ñu laaj wala boroom xam-xam bu ñu laaj ci réew mi day leeral ne sunu réew mi day moom dafa am lu fi am loo xam ne wuute naag li am ci yeneeni béréb yi, ndax am na fi ñoo xam ne dañoo jàpp ne rek fu weer wi feeñe ci àdduna bi ñépp war a jàpp ca loola. Am ñu jàpp ne barab ba mu feeñe ak ña mën a bokkal di séentu rek ñoo war a bokk jàppandoo mbaa ñu bàyyeendoo. Amit ñoo xam ne dañoo takk seen mbir rek ci waa Màkka, bu waa Màkka jàppee ñu jàpp, bu waa Màkka bàyyee ñu bàyyi. Bu waxee lii bu noppi teg ca ne waaye nun nag danoo bokk ci ñi jàpp nangam ba tax na nangam la ñuy def.
Daal di ñaan teg ca ne ñi nga xam ne itam bokkuñu ak ñoom gis-gis, ñun ñëpp wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la, kenn ku ci ne yal na ko Yàlla dëppaleeg ngërëmam ak yërmandeem. Bu lépp demee woon noonu rek du am dara dara luñ mën a gis ci luy wàññi ci wuute boobu nit ñi di faral a wuute ci weer wi. Bu dee nag ci ñi nekk ci yoonu Sëriñ Tuuba moom, Sëriñ Tuuba teggil na leen lépp luy coono ci wet gu ne, te weeru koor wi moo ci raw. Daa waxoon ne maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowal weer, waaye dénk naa leen na ngeen folli seeni nopp te fal seeni bët. Bu ngeen gisee weer wi woor leen mbaa ngeen wari bu dee ca kori ga, mbaa ngeen am fanweer. Loolu nag kon ñu nekk ci yoonu sëñ mag bi ndigal loolu rek ak fu ñu mën di nekk ci lañ war a tënku bu wér a wér, folli nopp yi te fal Bët yi buñ gisee weer woor, buñ ko gisut dem ba matal fanweer. Ba tey nag ñu bañ a fàtte ne bu dee ci nun ak ci ñu bare bari gis ga lañuy sukkandikoo, duñu sukkandikoo wax yi ñi nga xam ne ñoo xam xam-xamu asamaan seeg jaww ji. Lu may nag manees naa dimbandikoo seen xam-xam yooyu ak seen gëstu yooyu, ndax day am waxtu woo xam ne weer wa nekku fa bañ di ko gis, nga xam ne ku ne gis na ko daa juum rek mbaa mu gis lu ko nuruwaay yooyu jamono weer wa nekku fa woon sax bañ di ko gis. Moo tax kon li ñu sukkandikoo mooy ci sa bët, waaye nag mën nañoo dimbandikoo itam xeeti xam-xam yees yi nga xamee ne daañu ci xamee ay tegtal yu wér a wér yoo xam ne mënees na caa sukkandiku. Nu far nag waxaale foofu, soo woore woon ci dëkk bi dem wooree ji ci beneen, mel ne nga tàmbalee koor gi fii ci Sénégal dem nag Màkka àggalee fa koor ga, te fekk na waa Màkka ñoo jiitoo woon waa Sénégal lu mel ne benn bis ca kumte la. Wala nga tàmbali woon a woor foofee ca Màkka, nga xam ne ñoom ñoo njëkk a gis weer wi daldi tàmbali, yow nag nga tàmbalee ñoom ba noppi ñibb si fii, ñu àgg ci di wori, nooy def? Takk-takk bi gaaw lool te yow ma jàpp rek mooy barab ba nga tàmbale woon koor ga doo ko seet, barab ba nga xam ne fa la la koor ga fekk rek da ngay bokk ñooña àtte. Nga xam ne bu fekkee Màkk nga ume woon ñëw fii ci Sénégal, ngay topp rek waa Sénégal, bis bu ñu woree rek nga wori, bu ñu woriwul bul wori. Doonte sax da ngay woor fanweeri fan ak benn mbaa ñaarit, fi nga nekk rek jàppal àtte booba. Am na nag ñu ne ndegam wóor na leen ne ba nga tàmbali koor ga tàmbali ga wéroon na, boo demee rek ba am fanweer da ngay wori, ndax weer moom mënta weesu fanweeri fan mooy gën jaa bareem. Boo tàmbali woon fii koor gi nag dem Màkka, waa Màkka di wori it da ngay wori rek. Bu fekkee ne nag li nga woor ci yooyu jamono boo ko wàññee mat 29 duñu la fayloo dara, ndax dañuy jàpp ne weer mën naa doon 29. Waaye nag boo wooree foofa 28 ñoom ñu wori da ngay wori, waaye du tee nag nga fay mottali. Ba tey nga seetlu ne boo bàyyi ko woon fii di tukki nga dugg nag avion mbaa leneen lu gaaw loo xam ne fala jant bi soyee day wute lool ak fa nga bàyyi ko woon. Ko itam li fekk jant bi sowul rek doo sañ a dog, da ngay jàpp ne yaa ngi ci koor. Bu jant bi soyee rek mu wóor ne sona ngay door a sañ a dog. Kon nag bu la wóoree ne da nga toog heure yu yàgg yàgg yoo xam ne mënoo koo toog te lekkoo ko naanoo ko, kon da ngay jàpp li la yoon may muy bañ a woor nga bañ a woor. Waaye boo xasee dugg ci koor gi moom bala ngaa sañ a dog rek jant bi dafa so, mbaa boog nga àgg ci sonn coono boo xam ne moom boo dugul koor gi sa bakkan mën na caa des mbaa sa cër mën na caa laatoo. Su boobaa na kon dagg ka koor ga mooy dog koor ga lu war lay doon. Ba tey ñu seetlu ne taalibe yi nga xam ne ñoo tënku ci yoonu al imam Malik ci ndigalul sëriñ bi, waa Malik ñoom dañuy faral di wuute lool lool ak hadis yi nga xam ne seenu wér kenn nattabliwu ko. Ca lañ koy déggee mën naa wuute lool ak ni nga xam ne moom la ko ñeneen ñi déggee. Mel ne hadis bi nga xam ne Buxaari ak Muslim ñoom ñëpp tase nañ ca, ñu ne yonent bi dane woon ku woor Fàtte ko ba lekk mbaa mu naan, na àggale kooram rek. Bu dee lekk ga Yàllaa ko lexal, bu dee naan ga Yàllaa ko jox mu naan. Muy man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw sharibu fal yutimma sawma fa innama at'amahu llahu wa saqaah. Hadis boobu li muy wér wér, waa Malik moom jàppuñ ko ne zahir si mooy ku juubu, maanaam ku fàtte lekk mbaa mu naan, fay du ko war, dara du ko ci war. Ñoom dañuy jàpp ne du am jenn yaraange, du am dara luy manqué ci tuyaabaam, waaye nag war naa fay bis boobee. Xam ne ñoom dañuy wax ne faaw mu fay bis boobee. Ñu bare bare nag dañuy jàpp rek ni hadis bi dikkee, nga xam ne mooy ku woor bu ko fàttee lekk mbaa mu naan day jàllale kooram te fay du ko ca war, dara du ko ca war. Loolu nag moo tax koo xam ne nga tënku ci yoonu sëriñ bi bëgg a wéyee ndigalam ci jàpp ci yoonu Malik lu aju ci wàllu koor ak yeneen ak yeneen, na cay farlu bu baax a baax ba xam ne lam cay jàpp ak lamu cay bàyyi lépp dëppoo naag li nga xam ne moo wér ci yoonu al imam Malik. Ba tey jigéen ju am doom te àggutoon ci waxtu wam war a amee doom, dañuy xool la génne ca moom. Bu fekkee ne àggoon na ci amee meloo doomi aadama, ñu jàppe ko ne deret ja génn ca moom dereti wasin la, mu amee àtteb dereti wasin, du saña woor mbaa julli mbaa lu ko nuru ba deret ja jeex. Bu dee nag loolee génne ca moom àggutoon ci amee melow doomi aadama, dañuy jàpp ne kon lii di génn ci moom ci deret, dereti jàngoro rek la. Julli da koy daldi war. Koor ga itam bu fekkee ne amul genn wéradi gum ko mën a gàllankoor it, koor ga daldi koy war. Ba tey ñu seetlu ne jigéen ji bu amee doom gannaaw ba nag koor gi ñëw, na xool bu baax, bu fekkee ne deret ja jeex na te mën naa woor, nga xam ne koor gi du ko wàññi dara, du wàññi doomam joojee muy nàmpal dara, kon war naa woor. Su fekkee nag deret jaa jeexut mbaa bu wooree dana ko wàññi dara mbaa mu wàññi ka muy nàmpal nag, kon loolu ngànt la. Ba tey nee nañu bu fekkee ne moom jigéen ji daa bañ a gis baax ci biir koor gi ba di ci amee bor, kon bu fekkee ne mën naa jël xeeti garab yoo xam ne dana tax du gis deret ci weeru koor wi, te it loolee du wàññi dara ci wéruk yaramam, ba tey kon sañ naa jëfandikoo garab yooyee. Loolu nag bu dee ci aj mbaa xumra it noonu la àtte bi demee. Ba tey daa mel ne gone yu jigéen yi dañuy gaaw a gis li ñuy wax baax muy reegal, nga xam ne seen limub at ya mën naa bañ a bari te du tee ñu gis baax. Su boobaa nañ xam ne kon lépp lu Yàlla waral ci jaami Yàlla yi dal nay war ci ñoom. Bu dee koor gaa nañ farlu ci di woor, rawante na nag julli juróom ak mboolem àttey lislaam yi nga xam ne moo leen war. Ba tey ku amee asma daan jëfandikoo xeeti pompe yi, am na ñu ne jëfandikoo pompe sañees na ko, am ñu ne sañeesu ko, waaye mënees naa sukkandikoo wax yi ñi wax ne sañees na ko. Li gën a dëppoonteeg jàppandik lislaam ak yërmandeem mooy rek mënees naa jëfandikoo pompe yooyu. Ba tey jëfandikoo boros yi ak dentifrice yooyu daa mel ne di ko def ci guddi gi te bañ koo def ci bëccëg bi moo gën a wóor. Nde sax mook socc bu tooy mel na ne ñoo bokk àtte, te dañuy wax ne ku woor bu dee soccu na soccoo bant bu wow, ndax.
Ndax bu soccoo bant bu tooy bu muucoo ndox ma rek koor ga dog. Te nag dafa mel ne jëfandikoo borosu boobu te dara dara jallu ca mën naa mu xaw a jafe. Kon daal la gën a wóor rek mooy di ko def diggante bi jant bi soyee balaa fajara fenk, te bañ koo def ci waxtu yi nga xam ne ci lañu jàppee koor gi. Boole ci it am nañu ne boo ko yeexee def ba waxtu jàpp wa di bëgg a jot, li ci ëpp dana am jeexit ju des ci sa gémmiñ soo xam ne boo ko wannaalee rek koor ga dog. Daal pat bi nga xam ne moom la ñuy raxase bëñ yi, bu ko toppatuwul bu baax a baax mën naa des ay jeexit yoo xam ne day ànd ak lor yi mu wannaale ko gannaaw ba nga xamee ne waxtu jàpp wa jotoon na ba noppi, te bu boobaa ñu ne koor ga dog na. Ba tey xeeti pikir yi nga xam ne moom la ñuy pikir moom koor gi du tee ñu mën ko, waaye nag paj moo xam ne day wecci naan wala lekk, mel na ñu koy sampal ay biteel la, yooyu moom mënta ànd ak koor su mënta ñàkk, see boo ñu defal ko ko, bu demee nag ba mën a fay rek fay. Kon mën na noo jàll wax rek la sëñ ba waxoon ne koor yaari farata rek la am, benn ba di yéene, ba ca des di bu xasee yéene la dale ca fa fajar fenke ba jant bi so, mu bañ faa def dara dara luy yàq koor. Farata bu njëkk bi mooy yéene. Hadis ba nee na woon innamal a'malu binniyaat, rawahul buxaariyu wa xayru. Bu ñu nee yéene farata la, lay tax yéene jaa wér bu dee yéene koor mooy ñu def ko diggante fa jant ba soyee ak fajar di fenk, mu yéene ci diggante bi jant bi soyee ak fajar di fenk mbaa ànd ak fajar di fenk. Sart gi ñu sart yéene ji am ca guddi ga tax na boo xëyoon suba rek lekk goo naana goo ñu wax la ne la weer wi feeñoon na biig fekk yëgoo ca woon dara, da ngay woor, maanaam bañ a lekk bañ a naan, te du tee nga fay bis boobee, ndax yow amu woon yéene ca waxtu wa ñu waroon a yéene, ndax sax yëgoo woon dara ci koor gi. Hadiis yi nga bëgg a dégg nag mooy wane ne yéene ji amee ca guddi ga ab sart la ci wérug yéene ja. Xan Xafsata radiyallahu anha an nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qaal man lam yujmi'i siyaama qabla al-fajri fala siyaama la, rawahu Abu Dawud. Soxna Hafsa mu ne yonent bi dane woon koo xam ne doguwoo ci koor ga njëkk fajar di fenk rek doo am koor. Ba tey xan Hafsata radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala man lam yubayyiti siyaama min al-layli fala siyaama la, rawahu an-Nasaa'iyu. Soxna Hafsa ba tey moo ne yonent bi dane woon koo xam ne fanaanoowul yéenee koor, muy def ko ci guddi ga, kooku du am koor. Xan Abdillah ibni Umar annahu kaana yaqulu laa yasuumu illa man ajma'a siyaama qabla al-fajri, rawahu Malik. Wa qaala wa an Hafsata wa Aishata zawjayi nabi bi misli dalik. Bu dee ci yoonu Malik dañuy jàpp ne gépp koor goo xam ne dañ koo war a tegale, mel ne weeru koor wii boo xasee yéene ca guddi ga ci jëkk rek te amaatoo ngànt luy dagg yéene ja, jenn yéene joojee doy na. Soo demee dem nag ba am ngànt loo xam ne taxoon na wóoratoo woon mbaa boog amoon nga sañ-sañu bañ a woor, kon foofu day am teqale. Su Su fekkee ngànt la nga xam ne moo ko gàllankoor day ngànt luy yàq koor, mel ne gis baax wala gis deret wasin wala dof, kooku bu ngànt la jeexee ba muy tàmbaliwaat faaw mu yeesal yéene ja, faaw rek mënta ñàkk yeesal yéene ja, doonte sax daa woor ba jant bi so lu mel ni mbërëg dikkal ko laata fajar di fenk deret ja jeex, ko itam na yeesal yéene ja, nga xam ne ngànt li mi ngi am ci waxtu woo xam nekkutoon ci koor, ndax gannaaw bu jant bi soyee la digganteem ak fajar di fenk, fi la gise baax, fi la gise itam mu jeex, du tee yeesal yéene ja daldi war. Ñaareel bi nag mooy ngànt loo xam ne moom du yàq koor, mel ne tawat wala tukki. Su yéenee koor ci guddi gu njëkk ga gannaaw ba mu tawat mbaa muy tukki, nga xam tawat ji mbaa tukki bi tax na mu am sañ-sañu bañ a woor. Su fekkee dane tawat ji du tee ma woor mbaa tukki bi du tee ma woor, kon nee nañ kat guddi gu ne war na yeesal yéene ja, ndax yoon mayoon na ko sañ-sañu bañ a woor, moom nag moo dogu ci day woor, kon li feek mi ngi ci tukki bi mbaa mi ngi ci tawat jooju na yeesal yéene ji ndegam dafa dogu ci woor. Ngant la ko teewoon na wéyale koor ga itam bu demee ba deñ ba muy tàmbaliwaata woor, ñu ne ko mën laa ñàkk yeesal yéene ji, bu yeesalee yéene ja ba tey jenn jooja daal di doy ba muy amaat ngant.